Ànd leen ak dal te ngeen déglu.
Da ngeen di déglu, xoolal Fallou.
Nañuy déglu waay.
Presse bi.
Presse bi du ngeen ñu dimbali ngir Yàlla wul suñu
ngeen déglu. Ñu déglu leen, ñun ñu yor micro yi, yéen ngeen déglu. Ngeen defar ba pare, ngeen ñu pare ngeen ñu joxe micro yi, loolu rek la am na.
Idali wàccal tuuti rek Idali. Téléphone yi ngeen di Seex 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 baax na. Seex baax na.
Acca acca, pare ngeen, bu ngeen pare ñu dem.
Siteu, réew maa ngi lay nuyu, àdduna ngi lay nuyu.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi nuyu àdduna, di nuyu sama mbokk séeréer, leew foola séeréer, noona leew séeréer mi gid mam si ñoom bi nuun ko nuun atuna a ñojoor bo faya bo misina fop. Beneen bi maa ngi nuyu sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan, di sama sëriñ, di sama wasila, sama lépp, maa ngi koy nuyu. Di nuyu suma papa yi toog fii, nuyu suma yaay ñi nga xamante ne ñoo fi ñëw tey ñëpp, nuyu ñi nga xamante ne aussi tamit ñooy sumay xarit, di samay àndandoor, di samay andi jàmm, di samay nit, di samay nijaay, di samay mbokk. Di nuyu suñu waa koñ bi ñu nekk, suñu dëkkandoor yi fi nekk, parce que ay dëkkandoor yu baax fi nekk, ay nit ñu baax, ay nit ñoo xam ne dañoo ñëw rek ñu dugal ñu seen bopp. Di nuyu jàmm gën, di nuyu ñi may àndal ñëpp, di nuyu Père Max Mbargane. Waaw, bu ma ko nuyoo dafa mel ni nuyu naa Lamsaar yëpp. Di nuyu suma papa Pape Mayel Diop, kii suma papa la, te koo xamante ne depuis 2015 ba léegi moom may jàppale si làmb. Waaw, aw ma fayam, nekk paa boo xam ne Baye Fall la, di leen ñaanal. Di sant nag presse bi ñoom ñëpp, maa ngi leen di sant, bàyyiwuma kenn. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Siteu. Tey am nañu mbégte mu rëy tey teew fii ci biir jàmm gën, waaye tey li Yàlla dogal mooy rêve bi réalisé wu, ndax tey bés la boo xamante ni bésu mbégte la ci yow, waaye bésu mbégte la ci ñun. Tey ngay ànd ak nit mu dëddu, amoon rêve ci way juróom bu jigéen, automatiquement bi mu dëddoo nga ne dinaa eggale rêve. Sa diggante ak Fodé lan la?
Waaw, sama diggante man ak Fodé nag, Fodé moom man ak moom mun naa la ne loolu àdduna loo xamante ne mënu ma ko sax wax, parce que loo xamante ne nekkul lu bët gis, nekkul loo xam ne bët moo ko gis, nekkul loo xamante ne tamit lu gémmiñ di wax, mais lu dul xol xamuloo loolu. Man Fodé liggéeyam bi man maa ko gën a bëgg sax. Waaw, liggéey bi boo xoolee ni ma ko liggéey man sama kër sax melul nii. Kon liggéey yéene la. Fodé man ak moom bi ñuy nekk booy la ñuy ànd, ñun ñëpp ñu bari dañoo bari woon nag temps yi ñu nekk xale. Ñun ñëpp ñi ngay gis nii, ñun bi ñu nekk xale ba léegi la ñuy ànd, ñun ñi ngay gis ñëpp. Waaw, mais ñun maanaam rythme bi ñu doon daw ak suñu xol lu ñu mel, li ñuy waxtaanee ci biir néeg, maanaam moom bokkul quoi. Waaw, parce que ñun ay affaire waajur rek la ñuy wax, lan mooy dimbali ay nit, ñun loolu rek la ñuy waxtaan, loolu rek la ñuy nekk suñu jour. Waaw, nan la nit nekkee si jafe-jafe wala grand bi nekk si koñ bi, nan la amee xew, ñun la ñuy dajalee suñu 10 000 10 000 jëndal ko benn xar jox ko. Ñun loolu lañ doon def bi ñu nekk ay booy ba léegi, ah dama koy dégg ma bàyyi ma fenn. Ñun loolu rek lañ mës a xam, amuñu sax saa ñu nekkee, mais bu ñu nit gisee ñuy dem, ñun li ngay gis si ñun ak li nekk si ñun, ñun dañoo leer ne dafa wute. Waaw, kon nit kenn xamul nit lan la. Waaw, Fodé nag man daf ma nax ba dem, parce que dafa dund ak man dëgg. Fodé musuma fàttaliku fu mu dundee loo xam ne hasard. Waaw, Fodé dama dañuy am xaalis ma téye ko, man ko téye ma ko, yaa ma si doy. Mais bu ma ñëwee daf may jox ay facture naan dem naa gàlle bi, jënd naa ko ceeb, def naa kii lii, def naa lii. Te lépp man lu muy def après loolu man loolu laay wër, man loolu moo may neex, parce que xaalis xaw ma la laa koy def. Bi ñuy nekk xale ba léegi laa la. Kon ànd boobu dëgg la. Kon tey moom bu tëddoo àdduna ma xamoon mébétam. Fodé lu ñuy waxtaan dafa naan ma gaañ, man mère bi bu ma ko dugalee si gàlle rek nice. Fodé bu ñu amee xaalis, Fodé day am xaalis nii, wallaahi dem fayal yaayam location un an, kan moo koy def? Man ko yow Fodé loolu mënoo jënd sax terrain daaba daaba affaire yi noonu. Man ma waaye sama xel sa nekk loolu, man mère bi na nekk si jàmm. Gëm-gëm boobu bu ko ndaw amee, yow nga xam ko ci moom, ma yàgg waxtaan ak moom, man ak moom kese ak Yàlla. Yow moom mu génn àdduna, non keneen bu xamul mébét man xam naa ko.
Kon man sama mébét nekkul man lu ma am xaalis mu am ma dem jox yaayam. Non, non, man am naa yaay, mais tey mébétam mooy mu dugaloon yaayam ci kër, te ku xam loolu yombul. Terrain bi bu ma koy jënd, du ma fàtte lu grand Khalil Sey, moo tax du ma koy sant bu baax ci kanamu mbooloo bi fii. Khalil moo ma jàppale fu nekk, wër naa ko biir kër bu am valeur ci biir jàmm gën. Mais da ngay gis ay nit ñoo xam ne soo bu ñu xamee ne yow yaa nga soxla pour loolu, dañuy yóbbaat prix bi feneen. Ba terrain bi ni ma ko amee, ñu jaay ma ko 19 millions, ma ñëw woo góor Yàlla yëpp.
Kon terrain bi def nga ci, jëndee nga ko 19 millions.
Waaye yow terrain bi li ma fi def si xaalis mënu ma laa wax lii la. Terrain boo jënd kese te tabax ñëwagul. Non, ma woo góor Yàlla yëpp, ma ne ko man xaaruma kenn, góor jàpp ci góor ba góor yegg fa mu jëm. Chaque jour bu ma xëyee damay yor sama pic di piqué, mais li ma bëgg dama koy def parce que lu ma sama gëm-gëm la. Samay xarit fekk sama si may dem États-Unis jël liggéey bi yëpp bàyyi ko si loxo wëcc, parce que moom laa joxoon ay cag-cag pour muy liggéey. Ma ne ko bénéfice boo am demal foofu nga liggéey. Bi ma ñëwee fii dama fekk liggéey bi nekk ci beneen méthode, ma ñëw rek àggale lépp mu jeex. Kon ñun lii lañ doon ñaan Yàlla, lii nag mooy suñu mébét, ñun lii lañ bëgg, parce que Fodé bu amee ndam ñun am nañ ndam. Di koy ñaanal lii mu nekk lu ko jig. Te lii da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañu naan la ah Siteu li nga def dafa rafet, rafet moo tax ma def ko, dama ko xam. Fodé li ma defal wallaahi aw ma fayam. Kon maa ngi koy sant, di sant Sénégal ñëpp, di wax ne ñun ndaw banlieue bi laay wax de, ndawu jàmm gën, dama bëgg ñun ñëpp ñu booloo waat, ñu booloo waat tey xam ne amul lu nit mun a am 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 te liggéeyoo ko. Lu la liggéey mayul barki Serigne Bamba leneen du la ko may. Kon man loolu moom mos a nekk sama message. Fallou, man dama doon am 50 sa du ma ko lekk, sama yaay laa ko yóbbu. Damay jóge marché jàmm gën daw ba sama kër yaay joxoo ko te du ma lekk.
Dafa caméra kanam.
Kon loolu man coono yi ma daj dafa métti.
Avant ngay dugg ci live
Yaa ngi dégg? Kon tey man am ak am amaguma dara de, mais am moo ma saful.
bi, est-ce que doo quitté live bi commencé waat?
Am waa xamul tax safuma, parce que damaa xam fi ñu koy def ma def ko.
Ndax am saful.
Mais dafa am lu gën a fees ci man, lu nekk sama xol, muy lu nekk lu dëggu ci man, ma jàpp ni te Yàlla rek tax. Ba maya bi looloo tax kii man dama gisoo mu xamoo xool foofu xamoo ma ko sa politicien. 2015 laa xam, amul lu may dugg ci làmb te duñ ci waxtaan. Li si xaar bu ma wax dama koy nangu. Père Max mi du ma bàyyi ma fen, mu may jàppale boobu ba léegi si nguuru Ablaye Wade laa la wax de, ba lu ñëw ba tey mu may jàppale. Kon kooku kan laay war a jàpp ku dul kii? Dama koy jàpp fukki loxoom ñaar. Di wax ne encore une fois, di wax ne maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, képp koo xamee jàppale nga ma ci chantier bi, samay xarit, samay am di jàmm, sant naa leen, gërëm naa leen. Di wax ne maa ngi ñaan Yàlla jàmm si dëkk bi. Di wax ne ñun ñëpp dañoo war a jàppoo nekk benn. Ñu boo gisee ñuy woote jàmm, lii mooy jàmm, lii mooy tawféex. Waaw, ñun li ñuy wax man concerné wul kenn si àdduna, parce que man sama gëm-gëmu bopp la. Man bu ma amee kenn ku may topp, kenn kese la, muy maam Serap Fall.
Est-ce que
Man Baye Fall laay topp. Man amul, man du ma décider, man sama décision, man sama gëm-gëm bokkul ak gëm-gëmu Maama Lamine bii ak muy nekk sama xarit. Dama koy bàyyi xelam, mais man sama xel, man lu dul jàmm, jàmm moo ma ko gënal. Waaw, jàmm laay ñaan si lépp, parce que jàmm lañ ma xamee, jàmm laay dund. Man nii ma toll, boo ma bëggee dugal si fitna gars yi, da ngay may sonal.
Siteu, ñu ñëw sa digganteeg Serigne Sidi Alxuraan.
Waaw.
Ki la defar ba nga mel ni nga mel.
Waaw.
Sa diggante ak moom.
Waaw.
Ñu gis démb mu ñëw fi ay xaaju guddi def ñaan ci kër gi. Sa digganteeg sëñ Sidi Alxuraan.
Waaw, mooy li ma la doon wax bi ñu nekkee ay booy rek. Chaque jour maa ngi koy junj, du wax yëpp la ñuy yóbbu mu yegg. Waaw, ñun bi ñu nekk booy dañoo bari woon te dañoo dégg woon, te ñun ku ñu mosaan a gis da nga yaakaar ne ñii ay defkatu ñaawteef lañ. Léegi ñun bu ñu mosaan a ñëw Daaru Salaam, Daaru Salaam ñun maanaam ñu bari dañuy kalaamee foofu. Des fois ay police dañu fay ñëw, mais sëñ bi dañu doon téye foofu, di ñu bëriloo mbapat, maanaam organiser mbapat ci biir kër gi. Foofu noonu foofu lañ doon organiser, ñun ak ñoom booy sey numéro 2, ay ñoom gërus kona yi yëpp bëri nañ foofu.
Déglu leen waaye.
Kona daan naa ko foofu mbapat. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp bëri nañ foofu. Foofu laa doon bëree. Waaw, chaque année ma koy jël. Léegi nag man sama làmb foofu la tàmbalee. Touba laa tàmbalee bëri, Touba Daaru Salaam, sama biir kër sëriñ ma fay jël tournoi, mbër yëpp di fay ñëw, ma koy jël ba mënatuma bëre foofu. Ci laa ñëw Ndakaaru, làmb ji topp ma. Ay Baay Faal ñoo ma doon gunge, dañuy sikar di majaal ba egg. Dégg nga, man noonu laa tàmbalee bëre.
Déglu leen waaye.
Noonu laa tàmbalee bëri. Waaw, mu nekk loo xamante ne man li nekk ci man sax xaw ma fu mu nekk ci man. Moo tax rëy waruma, moo tax bew waruma, réew waruma. Man nit daf may def loo xamante ne sax, waaw, yow man maa la gën a capable lépp, mais damay sëgg xam lu ma xam ne Yàlla rek mooy jàmm, Yàlla mooy boole nit. Parce que tey mënumaa def li ma def, ma nekk samay junniy morom, samay morom yu bari, mais mu jiital ma seen biir, def ma lu mu deful kenn si ñoom. Kon man damaa war a doon keneen, keneen koo xamante ne du ma kenn si ñoom. Mooy ma oyof, wàccee sama bopp, dal, jàpp ñëpp. Man ñëpp laa jàpp, ñëpp laa fonk.
Siteu, léegi li ëpp ci jeunesse bi léegi, kàddu yu ñaaw la ñuy nekkee ci biir réseaux sociaux yi.
Waaw.
Léegi jikko yi dañu changé, surtout la jeunesse sénégalaise. Tey boo amoon kàddu yooyu lancé jeunesse bi.
Waaw, loolu li ma ciy wax rek mooy gis nga ku sa waajur yarul, sa waajur ku mu yarul, bu la mbedd bi diggée ne da lay yar, da lay nax. Mbedd bi mënul yar kenn. Kenn ku si nekk yaay jaayante ak sa bopp, yaay jaayante ak sa bopp, nga am yar, am teggin. Parce que yar teggin ak nga ñàkk teggin tamit, ñaar yëpp a yem. Dama naan pour man doo si gis dara, mais boo wéetee da ngay xam ne lu baax rek am solo. Boo wéetee da ngay xam ne lu baax rek am solo. Kon ñi koy def, ñun nañ leen ñaanal rek, ndax parce que bu ñëpp baaxoon, nga gis ñoo xamante ne dañuy gedd seen cër ndax soxor. Kon ñun nañ leen ñaanal ñooñu noonu, bis ñëw Yàlla soppi leen ñu baax. Mais dama la bëgg a xamal benn affaire, man laa wax de, man damay toog di sant Yàlla, parce que man bu ma amoon xel pour dugal nit si ñaawteef, kon kenn gënu maa pare. Parce que man damaa yor lépp, damaa capable lépp, mais man lu rafet rek moo sax sama xol. Man bu ma wéetee sax lu rafet rek laay xalaat.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Max Mbargane bi. Non, damay wax de, Max Mbargane bi dama koy sant, parce que xam nga lu tax ma koy sant. Ba léegi dama naan ñu bari dañoo umpale sama diggante ak moom. Max Mbargane bi, ñu bari dañoo umpante sama diggante man ak moom. Parce que kii nii bi may nekk Lamsaar di jàng bëre boobu, man bu ma jógee entraînement damay soxla ay weccet yi, dama ko naan ma père dañuy tegal tournoi. Mais moom junni bi ñu lekk ci moom, man day nekk lu rëy ci man, parce que damay am yaqin dama ko yor. Mais mu ciy def ba tey ñun ñu doon champion. Benn mag daf ma mos a wax, mu ne ma la moo tax ngay jox Max Mbargane 10% bi koy jox? Ma ne ko moo ko moom. Ma ne ko moom moo ko moom. Ma ne ko bu ma amoon ay milliards, mu ne ma naam. Ma ne ko moom moom loolu. Mu ne ma non, ay mbër yu bari dañ koy wàññi affaire yi. Ma ne ko noonu, wërsëgu jàmbur kenn mënu ko wàññi, parce que boo ko wàññee si moom dina la tere nga doon champion, keneen fëlaat feneen fu dul yow te di la koy jox te doo xam fu mu jógee si moom. Kon moom gàcce ngalaama, di koy wax ne Yàlla na ko Yàlla fay. Di sant samay xarit, di sant samay am di jàmm.
Xale yi nekk ci réseaux sociaux di manque de respect suñu
Waaw, mais li ma wax si loolu wax naa ko, ku sa waajur yarul, mbedd bi mënu laa yar.
Jërëjëf.
Yar si nit lay nekk.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.